Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen Soir d'info. Bokk na ci li gën a fës li ñu nam waxtaane ak gan gi El Hadj Malick Ka lay wuyoo, càmm gi ak nguur gu bees gi, ban taxawaay la ci war a am. Mais bu ñu nee càmm gi it, dëgmal Tabaski, war a waxtaanee xar yi, ndax dana doy, tolluwaay yi, njëkk yi, naka la ñuy def ba toppatoo loolu yëpp. May fàttali ne haut conseiller la, bokk ci Conseil économique social, waaye it président Association nationale des jeunes éleveurs. Alaaji Malick Ka, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Am rafetlu invitation bi. Am comme vraiment di leen féliciter. Di kontaan seen liggéey bi ngeen di def.
Mbokki Jolof nga, fan ci Jolof?
Maa ngi dëkk département de Linguère, arrondissement de Yang-Yang. Dëkk bu tudd Wéde Cingoli. Ñu nekk si communauté rurale bu Tessékéré.
Aha, ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ni foofu la ñuy yeewoo, di nuyu Sénégalais yëpp. Ni mu ko waxee, ñu tàmbaleek actualité. Bu ñuy naan actualité, mooy ministère bu bees mun nañ jàpp ni lañ leen tëggal, ndax dañoo jël ministère de l'Agriculture ak élevage boolewaat ko. Nan ngeen gisee loolu?
Waaw, loolu
Alors que avant benn ministère à part entière ngeen amoon bu ñu jagleloon càmm gi kese kese kese. Léegi ñu am lu ñu leen booleel, donte nag mun nañ ne élevage bi, càmm gi ak mbéy mi, am na foo xam ne daje nañ fa vraiment.
Waaw, xam nga ñoo bokk jëmukaay. Moo bokk jimmi. Kon am na fu ñuy utee. Parce que la lay jor la, la lay lu ñuy bay la. Waaw, ñun nag wax dëgg Yàlla ba mu félicité njiitu réew mi, di ko ñaanal, di ko jox wàccuwaayam, di ñaanal ministère de élevage bi. Bu ma sañoon nag ministère de élevage di am indépendant comme li mu meloon, ñu gën ko dooleel. Parce que
Kon yéen niñ ko boolee noonu gënalu leen?
Waaw, ñun li ñu gënaloon daal, xam nga boo seetloo léegi ay saaru direction rek lañ ko def. Waaw, ñun nag bu ñu sañoon comme Waaw, ministère bi nga xam dafa am indépendant boppam.
ministère en part entière lay doon.
Vraiment, parce que problème élevage dafa bari. Te aussi ba ma sañoon loolu lañ koy defee.
Mais lu tax loolu li ngay wax problème yi dafa bëri, yan problème ba ñu war leen ber?
Parce que boo xoolee ministère élevage ak ministère agriculture, boo ko bëggee boolee, liggéey bi day jël temps. De fii si àdduna bi fu mu toll, amuñu benn temps bu ñuy perte. Waaw.
Mais Alaaji Malick, yéen ak nguur gu bees gi, lan ngeen di xaar ci nguur gu bees gi? Donte ni nga wax amu leen lu leen gënal, ndax ber nañ ministère bi, def nañ ko ñaar. Léegi yéen lan ngeen di xaar?
Nguur bu bees bi, liñ si xaar daal, am nañ si yaakaar. Parce que rupture la ñu wax si lépp. Parce que bari woon na ay jafe-jafe bi nekkoon si wàllu élevage, ñun mënuñ ko woon saafara. Même boo demee si télé bi, man toog naa fi maintes unième fois di ko jooytu.
Kon yow dugulet ngay ñëw fii.
Waaw, parce que man gis naa si ay jafe-jafe yu bare bare.
Waaw, léegi yow liimal ba pare, ñu après ñu ne lan mooy saafara si.
Parce que boo seetee, aliment de bétail bi dafa seer. Wala de bétail bi teel a gën a wulee ñaay. Te aussi ñun son yi daawuñu woon jox ay parole ñu ngi wax. Ñu ko tere woon.
Amu leen ci woon kàddu trop.
Amuñu woon si benn kaddu. Parce que ay paa yi nga xam ne ñoom rek nga gisoon ñu ngi taxaw si kanam président député Abdoulaye Wade, di tàgg Abdoulaye Wade, di tàgg Macky Sall, ñu ngi leen jox ay xaalis, ñoom ñu ngi lekk. Parce que boo jëlee lu mel na ay nag yi nga xam ne dañuy waxoon ay Brésil lañ koy dem jënd ji, ñu jox leen ay 2 milliards 500 millions, ñu dem ñu ànd ak seen xale yu jigéen xam ay fookaay, ñoom ñu dem ay Brésil def foofu lu leen neex, ba pare jënd foofu ay nag yu gën a seer. Ki amul njëgu 50 ceeb, boo ko waxee da nga ko jëy nag bu jar 1 million 500 wala 2 millions 500, xam nga ne loolu da nga ko indil ay coono. Parce que ndax yooyu da nga koy génnee nii rek ñu wanee ko ay image. Ndax yooyu ay borom barke ñoom ñoo koy jënd, ñoom lañ koy séddoo, ñu am ay tool yi ñun lañ koy indal. Waaw.
Léegi yow ci li nga wax
Beneen bi. Ñun am nañu forage yi nekk si àll yi. Parce que yu nekk département de Matam ak Podor yëpp, boo xoolee ay département de Dodel, dañuy tëj forage yi. Da ngay ànd ak sa jur nga ñëw, ñu tëj forage bi wala ñu yokk nag ba ne 800 lañ koy jaay, nag ba ne boo fayul 800 forage yi duñu tijji forage yi.
800 par Ci ci Benn wëgg bi muy wëgg noonu.
800. Ci 800 francs. Benn nag rek, benn nag, waaw.
Et mu naan benn yoon tamit.
Benn yoon. Li gën a garaaw sax, ñoom dañuy jël forage yi, ñu tëj forage yi. Sànq awaa moo dugg fi, ñu ngi ma doon kalaame si
Malick, li nga may wax ni xel benn nag boo bu war a naan.
Benn nag Benn nag 800 francs lañ koy fay par jour.
Par jour.
Ñoom li gën a garaaw, ñoom dañuy jël forage yi ñu tëj leen.
Loolu ñan ñoo koy def? Ñan ñooy jël dogal boobu?
Départ Xoolal département de Dodel. Xam mu nekk département de Matam. Am na dëkk bu tudd Koylel, foofu am na ay nag yoo xam ne di leen tere ay naan. Loolu man xaw ma ñoom fan la ñu teg loolu.
Mais dama ne kan mooy jël dogal bi?
Dogal bi ñoom ñoo ko jël.
Ñoom ñan?
Président commission yi lañ koy, xam nga président commission moo yor forage yi, ñoom ñoo koy def. Dañu jël forage yi, tëj forage yi. De xam nga ren taw bariwul woon. Lu mel la ay waala, ay Jolof. Léegi nag gars yi dañuy màngaan, ñoom ñu jël forage yi, ñu tëj forage yi. Te forage mun nga ko tabax ba pare, état jël ko delluwaat ko si population, lo ko population bi. De loolu état du Sénégal maa ngi koy ñaan ñoom ñu jël si ay mesures. Mooy gouverneur ak préfet. Ñi nga xam ñoom ñoo ŋànk ndox yi foofu. Nañ jël seen mesures si loolu. Ak commissaire section yi nga xam ne ñoom ñoo téye ndox yi. Di leen jaay jaay lu seer. Xoolal benn tête rek ay 800 francs.
À part tête. Loolu kañ yow boo.
Non.
Te di nga gis koo xam ne xanaa dina yor téeméeri téeméeri
Da ngay gis ku yor ay junni junni ay nag.
Kenn ku ci nekk bu ko naree joxe 800
Wallahi li ma gis kay foofu moom vraiment état du Sénégal maa ngi leen di ñaan ñoom ñu jël ay forages yi.
Waaw, li ngay wax Bu dee loolu moom vraiment noonu la demee.
Vraiment dafa seer trop. Non, Vérifier li ma la wax ni man kay du ma la wax loolu moom mu deñ.
Waaw, lii moom c'est extrêmement grave. Mais bu ngeen nee tamit amoo kàddu, mais Malick yaa ngi nii membre conseil économique et social.
Waaw.
Après nga naan mag ñi rek la ñu jox kàddu, ñoo fi nekkoon tagg Ablaye Wade, tagg Macky Sall, mais yow yaa ngi nii bokk conseil économique et social.
Dama ne ñoom.
Boo amul woon baat wala cër wala ñu bàyyi la xel, duñ la fa dugal.
Journée élevage bi am fii si àdduna bi mooy élevage Sénégal.
Waaw.
Amul benn xale bu mos foofu yëkkati cadeau nga wax. Amul benn financement bi nga xam ne xale yi jot nañ ko. Loolu moo tax ñoom bi ñu ngemmee ku mel na Amadou Ba, man daf ma jaaxaloon pour moom mu gagné. Waaw, parce que ñun dañu leen doon reetaan.
Lu tax?
Waaw, parce que ñu xam naa ne ay mag yi rek ñoo ko wër di jël ay jaaykat bisaab yi, ay jaaykat jën, ñi ànd ak moom yor ay pancarte nee na day gagné, day gagné. Ñun ñoom ñu toog suñu toogaay rek. Yor suñu
Mais ñooñu it ñi nga lim ci réew mi lañ bokk.
Ci réew mi la ñu bokk.
Sàmmkat yi autant ni nga wax jaaykatu nangam ak nangam yaa doon liir ni sàmmkat yi tamit bokkee ci réew mi la ñooñu bokk ci réew mi.
Waaw, si réew mi la ñu bokk. Kon ñoom kenn ku nekk domaine am. Xam nga yow boo jëlee ay millions millions ay nit, ay ñi nga xam ne ay jaaykat bisaab ak ay jaaykat jën, nga ñi ñooy sàmmkat yi, meeting bu am ñoom ñu yor ay pancarte ak seen casque yi ak ay seen tiset. Est-ce que loolu mooy gagné? Ñun dañuy ree rek, ñun ñu def li ñuy def, parce que ñun moom xam naa ne même bu ñuy joxul cadeau dinañ jox cadeau. Waaw, financement bi génn ci banque yi ñoom ñoo koy séddoo. Amul benn éleveur bi nga xam ne mooy éleveur saawa yi ak ñi nga xam ne nekkuñu saawa yi, amul kenn ku jot financement. Ñoom ñooy séddoo ak patron yi, amul kenn ki nga xam ne jot na ci 1000 francs.
Léegi daal yéen da ngeen Rupture bi ñuy wax moom mu yegg ba foofu.
Ñu ngi ñaan nguur gu bees bi fi ñëw. Waaw, nguur bi si ñëw.
Ngeen jot gis ci seen bopp.
leen di ñaan Mag yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon si Ablaye Wade di tàgg Ablaye Wade ne yow yaa def fi li nga xam ne yow kenn defu ko. Nekk si Macky Sall di ko waxal lu ne, di ko tiggal ay meeting, di wax lu leen nekk ak seen foy. Ñu ngi ñaan ñooñu état du Sénégal ñu ngi leen jox ay milliards, ñu ngi dem ay Brésil di ànd ak seen xale yu jigéen ak seen gel yi. Vraiment.
Subhanallah, waaw, mais ñu wodd kàddu yi.
Waaw, waaw, dañuy wax réalité bi rek. Parce que li ñuy wax fii yëpp lu ñu mën a constat la, du ay théorie.
Li nga ne xale yu jigéen ñi.
Waaw, parce que ñoom la ñu jox ay avion. Ke nga gis ku nga xam ne dafa am ñeenti gelam, ñu jox leen ay 2 milliards 500 millions, ay ñoom ñu jor seen garam mbubu, dem ay Brésil, ñu indi ay fukki nag di yóbbu foofu ay nit di woon nee na ñoom ñooy dinañu gagné, nee ñoom ñooy gagné élection yi. Léegi nag ñu ngi nii nag, léegi nag man damaa jàpp ñoom dañuy war jël retraite. Parce que dem nañ bi nga xam ne yow ñi nga xam ne dañuy dem, dañuy jógee kaso direct, ñoom ñoo leen di gagné. Ñoom moom amatuñ benn valeur, kenn nawlatul leen Sénégal. Nañu delluwaat si xale yi, ñu waxtaan ak xale yi, financement yi ñu financé ko xale yi. Mag yi kenn weddiwul, am nañu xam-xam, am nañu expérience. Ñu gunge ñu. Jël seen temps ñu dem toogi ji fale. Waaw.
Léegi
De aussi daral yi. Élevage Sénégal boo ko buggee defar.
Waaw, voilà, naka la ñuy def pour ñoŋal élevage?
Waaw, li ñuy ñoŋal élevage ak li yóbbu élevage si kanam.
Waaw.
Mooy li tey li nga xam ne man musuma dégg kenn waa ko, tey laa la koy wax.
Muy lan?
Mooy forage yi. Da ngay créer foofu ay bouchers yu am doole, nga créer foofu employé. Xam nga boo bu ñu commencé foofu rek ku mel na forage, jëlal lu mel na forage, boo créer foofu boucher, nga defar forage yi, nga kàcca ndox. Léegi da nga foofu créer lu mot ay 500 employés. Nga dem Touba, lu mot ay junni junni ay nag ñooy dee foofu sax màggal. Nga defar ko, da nga créer foofu employé. Son yi nga financé leen ay 1 million, 2 millions, ba pare nga def vérification, parce que fii ku am fi xara wala nag Ñoom xam nañ ko, service élevage xam nañ ko. Parce que da ngay am point de vente. Nit yi xam nañ ko. Comme li ma amee de point de vente, comme xam nga damay wàcce man lu mot ay 10 at wala 15 ans. Maa ngi fii di ñëw di jóge TFM ak yeneen entreprise si ay xar. Yow mii xam nga si dara. Am na wala amul?
Waay.
Am na wala amul?
Dañuy liggéey ak yow.
Waaw, lu mot ay 15 ans li ma leen mus wax si affaire xar wala nag, da ngeen si teg bot seen bot. Waaw, de beneen bi, bu soobee borom bi, ñii di wax ay xar di manqué, xar du manqué.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw léegi nii, mais nañ des ba léegi ci liy ñoŋal ñi liy ñoŋal élevage.
Élevage lii rek moo ko mën a ñoŋal.
Waaw, mais li ngay wax, xam nga foraay yi am na fu am. Yow boo doon def par exemple, ñaata foraay ak bu noo koy répartir ci Sénégal? Ndax ni nga wax, xam nañ fi nag yi di ak xar yi fi ñu leen di ak Voilà,
fi ñu leen di rey. fi ñu leen di rey ak fi ñu leen di defaree. Yow da nga koy soxla, man dem koy soxla, keneen daf koy soxla.
Fan ak fan ak fan bu amoon ñu def fa li ngay wax.
Même foraay fii Dakar am na lu
Foo gis fu amul, foo xam ni waroon nañ fa def par Waaw, bu kii bu Mbaaw.
Foraay amul. Forage. Bu Diamaguène Sicap Mbao.
Waaw, voilà, benn ngi noonu, waaw.
Amul.
Mais est-ce que li ngay wax ndax xaj na fa, mën nañ ko fa def?
Lu ëpp loolu sax xaj na foofu, am na ay teere, am na lépp. Waaw, loolu lu bari xaj na foofu. Touba bari na. Tivaouane bari na. Bari na Rufisque am na. Ak feneen ak feneen. C'est que ñoom ñoo bëggul liggéey si wàllu élevage, parce que yow li leen neex mooy jox ay mag yi ay xaalis, ñoom ñu def lu leen neex. Loolu kese moo fi am.
Ñu dem ci tabaski bi, yaa ngi ci commencé woon anticiper di ne jàpp nga ni xar du manqué. Njëkk yi dina wëye yéwén.
Jàpp naa bu soobee borom bi. Ak man suma en tant que observateur, en tant que syndicaliste, en tant que opérateur, xar bu soobee borom bi dina am, dina bari de, bu soobee Yàlla dina am nag. ay xar yi Xam ne Fi ma ko teg, demaa dem international, waxtaan ak opérateur international.
Mais foo ko teg? Foo ko teg? Fan fan fan?
Yor ay jur, man foofu laa ko teg. Dégg nga?
Waaw, fan fan par exemple?
Bari na.
Da nga dem Mali, Mauritanie, Gambie.
Yépp. Lépp. Xar Sénégal yi, xam nga ren ñax bariwul. Dinañu xaw a yoo tuuti, kon jàpp naa du tere bu soobee borom bi xar dina bari.
Ah déet, defal nank man balaa nga naan xar dina ba pare nga wax ma ni ñax bëriwul, boo moytul xaru Sénégal yi dinañu yooy.
Du ñu suur li ñu war a suuree.
Suur.
Boo déggee wax bi.
Xam nga tamit, voilà, tamit ak doy. Xam nga boo ma waxee loolu tamit day dina doy, dina tey sama xel. Waxaguma international, ñun ci li ñu mën a compter, li ñu am ñun ci ay xar pour Tabaski, boo ko doon xayma, ci lan lay toll?
Loolu rek doy na.
Ah, ñun li ñu nar a am ren.
Waaw, dem ma ne jur Sénégal sax doy na Sénégal, xar Sénégal sax même bu international ñëwul, xar Sénégal dina doy Sénégal. Léegi nag li problème bi.
Ah, Malick, Malick, li ngay li ngay wax dalul.
Aliment non, Li ma la wax ni xam-xam la.
Xaru Sénégal rek.
Waaw, dama ne daaw lan laa la waxoon fii? Gars yi neen xar di manqué. Lan laa la waxoon?
Waaw, neewoon nga xar dina am.
Ku am 110 000, 80 000 ba 150 ba 200 000 da nga am xar. Deñ na wala deñul?
Waaw, mais nag ñi am xaru 200 000 ak.
Ah, patron yu mel na yow. Maas Allah.
Amin, waaw, amin.
Loolu xar yu dina bari bu soobee Yàlla.
Mais yan mesure la ñu war a jël pour que ni ngay wax point de vente yi am, ñu approvisionné ko comme il faut, teel ci jóg daal, teel ci taxaw?
Waaw, Nañ si teel a jóg.
Yan dogal? Xam nga yow ni ngay wax deux voies yi ngeen daan nekk.
Waaw.
Fa lañ leen daan fekk.
Kon léegi maa ngi dem foire bi.
Mais léegi Waaw, voilà, léegi.
Nañu teel a jóg jox xale yi, financer xale yi xaalis.
Pour tabaski bi tamit.
Waaw, te financement bi naa dem si xale yi direct. Ñu bañ a dem si homme d'affaires yi.
Mais est-ce que tey kiiwul, xawul yéex jamono ji? Loolu yëpp waroon na fekk.
Non, Yéexul Parce que tabaski des na lu mot ay xaw est-ce que mën na ay 2 mois wala ay 45 jours. Des na lu bari.
Waaw, mun nañ ne waaw.
Waaw, ñoom mun nañ accélérer banque yi.
Su ma juumul, ñi ngi ko jàpp ci côté 17 ci weeru juin.
Waaw.
À peu près.
Ak ñi koy jël.
Moom lañ ko xayma.
Ak ñi koy jël, man moom jëluma, soxlawuma ko. Ñi ñañ accélérer ko, ñu jox xale yi xaalis, ñoom ñu dem vraiment ñu saytu ko, ñu bañ jox homme d'affaires yi xaalis, ñoom ñu ngi jël si xaalis bi def lu leen neex. Parce que homme d'affaires yooyu ñoom ñooy def ay intermédiaire, wax nit yi mun naa la jàppale nga am financement, bu dee par exemple 10 millions, yow ma jël 2 millions, wala bu dee 60 millions, ma jël 10 millions bi, yow nga jël lii.
Malick, nan la ñuy def Nan la ñuy def tamit ba point de vente yi teel di am xar, nit ñi seen xel dal, ñu mën a tamit teel a dem jënd ji?
Loolu def si bari.
Parce que souvent dañ naan waaw, xar dina am, dina am, ni ngay wax international, waa Mali, waa Mauritanie ñi ngi indi, dinañ ñëw ba ci semaine bi. Après ñi ngi naan ñi ngi Mbirkilaan, Ñi ngi sama mbokk séeréer yi fu ñu dëggati waay chez le maire. Kii.
Mbirkilaan.
Mbirkilaan, waaw.
Bari na ay point de vente.
Waaw, ay point de vente.
Bari na ay point de vente.
Ba Sandiara.
Ba Sandiara.
Voilà, nit ñi di fa dem di uti ji. Mais pour mu teel a am, nit ñi xam ni ngay wax, xel mën na dal. Loolu tamit daf ci am solo.
Non, Waaw, dama ne xel day dal.
te day jouer tamit ci prix yi. Ndax bu ñu demee ba mu jàmp, ñu naan ñi ngi ñëw ak mi ngi ñëw, prix yi tamit day yéeg, njëg
Non, day ñëw. Jàpp naa nag bu soobee borom bi, gouvernement bii di ñëw, dinañ améliorer élevage. Dégg nga? Parce que intermédiaire yu fi bari, ñoom gisoon nga leen ay cas te nga xam ne dafa am fu ñu faroon, di wane seen bopp, de fosal man fii laa far, fii laa far. Xamale ñoom bu ñu mënoon dara, ñi nga xam ne dañuy doog a génn fale ñëw ñi gañe leen. Ñoom moom amatuñu benn valeur bi nga xam ne yow légitimité bi nga xam ne yow pour nit yi ànd ak ñoom si li ñuy wax. Dégg nga? Nañu toppatoo élevage Sénégal, nañ jàppale éleveurs yu Sénégal, nañu régler problème aliment de bétail bi, parce que saaku ripaas bi nga xam ne mi ñu woowee NMA, nga baal ma publicité bi, tey mu ngi jar àll bi ay 11 000, 12 000, parce que 8500 la doon jar. Léegi ñu ñaan état du Sénégal ñu wàññi ko.
Ah, yokku na bu baax moom.
7500 wala 6500. Si problème ndox yi, na état du Sénégal jël mesure. Ñii di fee foofu nag 800 francs.
Waaw, ñu ubbi forage.
Waaw, ñu ubbi forage yi, jël forage yi ñu tëj leen. Kenn mënul leen dara. État du Sénégal ñu ngi koy ñaan si loolu, moom mu jàppale ñu si loolu.
Vraiment, El Hadj Malick Ka, ñu ngi lay gërëm di la sant. Dégg nañ sa wax ak ni nga dalalee xel yi ci tabaski bi ñu dëgmal. Comme ne nga xar dina am rek.
Bu soobee borom bi.
Ak ci njëkk yu yërëm, incha Allah.
Bu soobee borom bi.
Ñu ngi lay gërëm di leen sant. Ndax xibaaru marax yi ñu
Xar dina ñëw bu soobee Yàlla, na seen Sénégal yi dal. Ku am 70 000, 80 000, lu woon fu woon, bu soobee Yàlla, Yàlla dina indi jàmm, parce que kilifa diine ñaan nañu fi ñaan yi nga xam ne jàmm rek moo si am. Te ba pare di ñaanal groupe Futurs Médias. Ñu ngi def liggéey bu am solo. Di leen jox seen
Mbaa ren xar yi ngay utal groupe Futurs Médias Parce que yaa ngi wax xar yu yooyu.
Waaw, ren dama leen defal.
Groupe Futurs Médias nag boo ñu joxee xar yu yooyu bi.
Non, groupe Futurs Médias, ñoom si meilleur yi si la ñu bokk, parce que ñoo dàkk fay. Ku am 60 000, 70 000, 80 000, da nga am ngandum xar bu nga xam ne yow.
Yaa ko diggee.
Man maa ko wax.
Ah, kon jeex na.
Man maa ko diggee.
Kon bindal sama tur. Man ngay njëkk bind, defe naa balaa ngay bind ñoom. Même Pierre Da Silva mi ngi dee ni moom it day jël kon ci xar yi.
Amul benn problème.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup El Hadj Malick